Oustaz Mor Thiam yegsi na ci yóbbalu bés bi. Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo nuyoog ziyaara.
Jërëjëf oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi nag dafay ñëw ci benn tur bu ñuy wax Sattaaru. Nga xam ne su ko nit ki jàngee juróom-ñaari yoon, su xëyee jàng ko juróom-ñaari yoon, bu ngoonee mu jàng ko juróom-ñaari yoon, tëj ñaan bi, incha Allah Yàlla dina ko yiir mbalaanu sutura ba incha Allah gàcce ci bëccëg bi wala gàcce ci ngoon, Yàlla dina ko ci musal ci kàttanu Yàlla. Boole wattu nag, da ngay jàng Faatiha ak Ayatul Kursi yi benn yoon, daal di def yaa Sattaaru juróom-ñaari yoon, ba noppi nag nga wax baat yi: Allahumma asturna bi sitrika allazi satarta bihi ala dhaatika, fala aynun taraaka wala yadun tasilu ilayka ya arhamar rahimin. Maa ngi koy baamtu: Allahumma asturna bi sitrika allazi satarta bihi ala dhaatika, fala aynun taraaka wala yadun tasilu ilayka ya arhamar rahimin. Nga wax ko benn yoon, Hadj Babacar, Yàlla incha Allah dina la yiir mbalaanu sutura. Boo ci boolee nag di moytu, Hadj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, jërëjëf ci yóbbalu bés bi.